Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fas yéene tàmbali bàndab juróom-ñeenteel bi ci xatum 783. Bu nu fàttalikoo bàndab juróom-ñetteel ba, ma nga jeexe woon ci waxtaan wa nga xam ne Seyxu Abo Muhammadul Kuntiyu waxoon na ko ci mbir mu doxoon digganteem ak sama mbokk Seyxu Muhammadul Mustafa, mu di ko ci laaj ay alal ngir mbir mu ko daganal ci moom. Moom Seyxu Abo Muhammadul Kuntiyu mu ne ko: bëgg naa ci yow alal yu rëy ci mbir mi dox sunu diggante, ndax alal mi ngi fi yéen te bari lool. Nun sax xam naa am nanu ci aslëf lu bari, waaye yéen da ngeen ko dul denc te aajo woowu leen ko lool, wooteeg nun, ndax nun bari nan alal sax, waaye dañu ko bëgg te di ci wut tono. Te kat Seyxi Abo Muhammadul Kuntiyu mi wax lii mi ngi bokk ci ña gën a màgg ci sëriñu Sénégal, ku bari ay topp la, te ña ëpp te ña ko topp ña nga bokk ci ña dëkke Soudan, te mooy réewum Mali. Léegi ñu bokk ci ay bambara ak i soose. Te gisoon nga nettalib loola ca la nga xam ne ma Fari Njaay nettali woon na ko ca moom ca njaal benn bunt bi. Bokk na ba tey ci seerey xar baaxam ci sottikub alal ya la nga xam ne sëriñ bu màgg ba di boroom wilaaya yu siiw ya ak nangu go kowe ga muy Seyxu Saadu Abihi bind na ko. Jàng naa ci téeréem ba mu wax ca ci lu bokk ca la mu ca wax naan ko: sama sàkku ci yow alal ak àdduna nag li ko waral moo di li ma gis nu mu doyadee fi yow ak noo ko dëddoo wan ko gannaaw ak muñam moom sunu sëriñ radiallahu anhu ci lori ña ko xamul nag doonoon na lu rëy, muy ñu ñaawuk ci ñaawuk seeni teggin akuk ñàkk kersa ci seenug sàkku akuk lakkle, maanaam lëjle ci seenug laaj. Amaana léeg-léeg nit ku doye di koo xam ne bokkuñu dara dikk ci moom di ko limal ay aajo yu bari te seen sabab boolewuleen lu may bokk diine, waaye daf koy fajal yooya aajo yépp fa saasa, mu mel ni des koy fayu ay bor bu ab digam agsi, te loolu du ko dolli moom sunu sëriñ radiallahu anhu lu may ak bég. Maa ngi fàttaliku man sëriñ Basiiru benn bés boo xam ne jenn waay dafa jaar fa moom ci biir aw yoonam, te fekk na mu bind ko di ko wax ne danaa jaar fi yow te dama soxla ak gëléem gu ñu sëf ba mu diis ak nangam ci nangam ba ci ay yëf yu bari. Ba mu wàccee moom waaja fa sunu sëriñ, mu dal koy fàttali la mu ko bindoon, mu dal di digle moom sunu sëriñ ci jëf ci ñu faj aajoom moom waaja ca saasa. Gis naa benn yoon ab sàmmam jooyloo as ngóor su bokk ca naar ya ngir tooñ gu ko ngóor sa tooñ. Ngóor sa dikk fa sunu sëriñ radiyallahu anhu di jooy di yuuxu. Sunu sëriñ laaj lu mu doon, ba ñu ko ko waxee mu dal di digle ñu jox gàtt ya waaja doon sàmm, ñu jox ko ngóor sa, mu dal di leen di jiital. Noona waaja jaare ca faf noppalu benn yoon. Te yu mel nii nag ca muñu ñay rafetal bari na lool, te moom mooy ngën jaa kowey mbiri muñ, ndax rafetal moom moo di meññetum ragal Yàlla, te gépp rafetal goo xam ne jógewul ci ragal du rafetal gu sell, ndax lépp loo xam ne leneen dafa jaxasoog moom lu ca bokkul rek loola sellatul. Kon moom rafetal du mën a génn mukk doon lu sell lu mooy dee fa sori lépp lu koy jar, maanaam lu ca bokkul, muy yeñuy tere ak ya nga xam ne des koy wattandiku, muy lu wuuteeg la gën, ñu soril yooye yépp walis ëttam ba. Loolu it du mën a am lu dul ci matuk ragal ga nga xam ne dafay tere wuute, maanaam day tere def lu ñu tere, te rafetal ga it du mën a dëgër gannaaw bu mu sellee lu mooy ci barkeb ci bari kàttanuk ay tabbukaayam. Loolu it la koy waral mooy mataluk saxoog jëf ya ñu digle muy yawar ak ya ñu sopp, ak saxuk wan gannaaw yu ñu tere ak la ca jëm ba ca la gënul sax. Su ko defee nag kon rafetal ga dana doon lu wóor te dëgër te mat. Su ko defee kooka it dana yeyoo rafetal gu mat ga ci boroomam, te moo di cofeel gu sell gu boole ak gërëm la lu màgg la. Bu boobaa nag mu ànd ca ña jiitu ca ñañu ca ñu jëkk ña, ñuy muhaajiriina ya ak lansaar ya. Yàlla mu koyo mi wax na ne wa saabixoona ñu jiitu ña, al awaloona ña di way njëkk, minal muhaajiriina ca way gàddaay ña, wal ansaari ak ansaar ya, radiyallahu anhum, Yàlla gërëm na leen, wa radoo anhu, te ñoom it gërëm nañu ko. Ndax kat rafetal moom du mat mukk lu dul gannaaw ba mu wóor li ko ci maqaamam ragal ga. Moom Yàlla ma kowe nee na: Isa ma taxaw wa amanoo, bu ñu ragalee te gëm, wa amilo saalihaati, te ñu jëf yu baax ya, suma taqaw wa amanoo, ñu teg ca ragal te gëm, suma taqaw wa ahsanoo, ñu teg ca ragal te rafetal, wallahu yuhibbul muhsinina. Yàlla de moom dana sopp ñay rafetal. Aji ragal du mat lu mukk dëgg-dëgg ragal ga lu may ci muy rafetal ci ragal googee ci sellal ak sax, naka waxees ne.
Aaya jooji ak junj la gu jëm ci yetti darajay ragal ya, te moo di ragaluk mbooloo mi, te moom moo di wattandiku ya ñu xaraamal, ak ragaluk ñu jagoo ña ca asxaabul yamin ya, te moom moo di wattandiku lënt ya, ak ragaluk ñuñ jigeel ña loxtanal maqaamam ma nga xam ne moom ca la nekk, ndax moom muñ mooy tëj bakkan ci maqaamama téye ko ca. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ak muñam ci ñu araamal nag moom man na mënunu koo ñàkk tudde turu muñ lu may ci aada rek, ngir dëgg-dëggi muñ ga nga xam ne moo tax ñu tër baat ba ca làkk wa, te nga xam ne moom mooy tëj bakkan walis lu ñu tere, bu ko neexee ak bu ko naqaree. Loolu moom jortuma ko muy dëggu ci moom ba ca tàmbaleem, maanaam ba muy door a jóg sax, ndax wattandiku yi ñu xaraamal moom aada ju ñu xam ci moom joo xam ne moom lañu ko bindee ci loo xam ne yërmande ja jiitu moo ko ko miinal. Yërmande ja nga xam ne moo tax ba ci ak ndawam nettali gaa yu baax ya daan sax ci ab xolam ak xam lay diine ju jub ja, te mu doon sàggan it ngir kem sàgganu ku yewwuwul ci pàgguteefi àdduna ak doganteeg ñëlëg aadaay gaa yu sàmm, maanaam di wattandiku ci lépp loo xam ne biir lu wu ca anam ak dagan ga. Naka loolu jiitoo waxoon nanu ko ci ay jukkoom, ba ci alali baayam ak yaayam sax daf ca daan wattandiku, rawaatina lu dul ñoom ñaar. Noo ngi toll ci xëtum 792. Ak muñam nag moom sunu sëriñ ci noppi ak ci fog ak ci beru, moom kiimaan la rekk ci kiimaani jamono, te di lu néew ca way néewam. Daf daan noppi lu muy ci tudd Yàlla wala ak xamle, masee su ko nettalil mukk benn baatu caaxaan ba ca ak tàllenteem ak wettileem gan ga ak kudul moom, lu dul bu daa làmboo ci jubloom aji sewi ak tudd Yàlla mbaa ak waar mu bokk ci buntub caaxaan yoo xam ne dëgg lay doon. Naka mu nekk ci addis ne moom yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na caaxaan waaye du wax lu dul dëgg. Booleeg bari ak tàllenteem moom sunu sëriñ radiallahu anhu ak ña ko yeyoo, su ko defee dafay dugal ci biir tàllente yooyee ay sew sew ci sew sewi diine. Mas nay defar attaaya benn bis ca lenn ci jataayam ya, mu laaj naanaa, ñu indil ko naanaa ju wow, mu muuñ ko ko yot, ne ko man bokkuma ci gaa yi seel seeli naanaa ak diine mooy julli ci menn njàpp yaari julli farata yoo xam ne ak yeesal amul seen diggante. La mu jublu ci tuddug sell ya seel ya ca bu jëkk moo di jotliku ci rafetuk jàpp ca la gën a mat ci càkkutéefi yoon wa. Bokk na ci loolu ne moom la ëpp ci toogam, daf daan jekki ca suuf sa ci lu dul ñu di ko lalal dara ci sajaada mbaa leneen. Am na benn bés nag mu génn, kenn ca murit ya bëgg koo lalal, mu daldi jëkkanteeg moom, daldi toog ca suuf, daldi muuñ moom sunu sëriñ radiyallahu anhu, daldi ne jonjeegeeg suuf si dafa neex fi nun, xamal nag ne jonjoo gii mooy saayir sa saayirës mbirum jonjoog saayirës baatub aaya ja wax ne wal arda farasnaaha, suuf si noo ko tàllalal, fa ni'mal maahidoona, te nooy way lal ñu baax ña. Baatinam it dëppoog baatinam moom aaya ja, ngir mu mottali mu matale mboolem anami baat ba ak maanaama, te jëkk loola dafay bànneexoo ci toroxloom ak mokkam ga muy defal Yàlla ci jonjoog gi muy jonjoog suuf si nga xam ne mooy dayob ak wàcc, maanaam foofa lees mën a yem ci suufee. Ak na mu waxe woon waa ja ko doon laaj musallasul xasaali ak nan lañu koy jëfandikoo, mu ne ko musallasul xasaali mooy imaan ak islaam ak ihsaan, ku sax ci ñoom yooyee dana am ay leer ak i mbóot ak i barke, kon saxal ci ñoom te bàyyi yu dul ñoom. Lii ak gëstu la, boroom xam-xam yi wuute nañu ci noppi ak wax lu ca gën, waaye la di àtte bu dog ca wuute googa moo di la nekk ca risaalatu alxusayriyati, mu jële ko ca ustaasam ba rahimahumallahu taala. Dafa wax ne noppi day moo di ak muñ te mooy cosaan, waaye amaana it ak rëccu nekk ca, ndax am na fu ñu ko teree. La war daal moo di ñuy xalam ca wax ga ak noppi ga it ndigalal yoon ak ndigal la ak tere ga, ndax noppi ci waxtu noppi loolu mooy melow gaa yu baax ya, ni ki nga xamee ne wax ci barabu wax mooy ngën jaa teddi jikko. Te lii nag moom lu feeñ la ci saay rës balaa si yoon ak i tegginam, lu weex la itam ca kañu may tawfiix. Bu dee baatin ba nag kon mbiram ma ngay jëm ca la maqaama ma sàkku ci teggini ñu ñu jigeel ña, ndax ku jëkk ka dafay noppi ngir bëgg ñoŋ ak ngir sàmm ci bàyyi lu yellul. Ku ñaareel ka moom dafay noppi ngir ragal ak xerew lu maanaam déglu. Ñoom boroom xam-xam yi nee nañu ak noppi ñaari xaaj la, noppi ci saahir ak noppi ci baatin.
Genn ga moo di noppik ña wàkkiirlu wallis laajug wërsëg ya, ga ca des moo di noppik ña xam Yàlla ngir dëppoog ab àtteem ci juboo ci daraja jii di noppik ña xam Yàlla nag. La sunu sëriñ radiallahu anhu wa ana bihi amin ya rabbal alamina di wax naan sama cant moo tax mënumaa jàmbat ba fa bayit wa yem ci làmmeñu waxam ja ak ku noppeem ci xaalam ci taxawuk sàndarma ba ba mu koy wax naan ko góorgóorlul ci ñaan gi ak gàllaaj gi, ndax nguur gi mi ngi lay fexeel ay wu nekk, waaye wuy wu ko ba mu wax ko ko ay yoon. Gannaaw ba mu laaj ko lu tax wuy wu ko wën booba, mu ne ko Yàlla moo di kamay lépp, Yàlla moo di kaman lépp te du wuute dara. Kon ana nan laay gaarale ab àtteem te dara du am lu may lu ko soob. Ci lii la jëfe, te moom booba ña nga ko jiital jëme ko ci barab ba ñu koy àttee ak rey mbaa ak sànki ba faw, waaye mu muñ àtteeb boroomam te xam xelli ne moom mi ngi koy gis, mu joyal mbiram itam ci moom Yàlla fegal ko ñaawteefi lu ñu doon fexe te lañu ko doon diijoo, maanaam lañu ko doon reetaane wàcc na ci seen kaw. Wax na moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ne kafaaniyal mustahsiina allaahu bi nasri laa ilaha illa allaahu, Yàlla fegal na ma ñi ma doon ree ci ndimbalal laa ilaha illallaahu. Ma ne nag man Sëriñ Basiiru wax naa ne noppi gaa yi cofeel gu jagooga moom la koy waral, moo di naax saayub seeni jëmm ak jeex gu ñu jeex ci seen bakkan, te lii nag fooguma ko muy jóge ci ñàkk. Boroom risaala wax na ca ne ak noppi amaana muy sababas gëlëmug mbett ma, ndax lay mbir kët mooy bu fekkee ne wuññig aw melo dafa am ci mbett, kon waxin ya dañuy luu fa loola, ak biral du am, ak wax du am, seere ya it dañuy far foofa, ak xam dootul am, ak yëg dootul am. Yàlla mu koyo mi wax na ne yawma yajmahu llahu rusula, bés ba Yàlla di dajale yonent ya, fa yaqulu, te muy wax ne maasa ujibtum, ana lees leen tontu woon? Xaaloo, ñu wax ne laa ilma lana, xamunu dara, illa ma allamtana, lu dul la nga nu xamal. Te loolu xeñtu naa ko ci mbiri sunu sëriñ radiyallahu anhu, daan na di nekk lu bari ci ay waxtoom ànd ak nit ña te fekk nekkul ak ñoom, dafay taxawal ay jaamoom te di soppaxndiku ci lu néew ci aadaam ya di dellu ci jaamu ya, te boo ko settantelee da nga koy fekk mu di ko dal, mu di ku dal ku teey koo xam ne du jeexitu ci aji jeexital jum man di doon ca yey soppi jukko muy lu dëppoog moom, ni ki bànneex mbaalu mbaala safaanoog moom, ni ki aw naqar. Saa su dee dox dafay dox ndànk, bu dee jàng daanaka deesul gis ci tegtali njàng ma lu may yëngutug yaari tuñam, bu dee julli dafay suufeel kàddoom la ëpp ca na mu daan nekke ci jamono ji sax moo di daf daan bokk ci ab koñ, maanaam roq bu lëndëm ci roqi néegam ba, te du feeñ ci moom kàttan googa nga xam ne ak raglu gog noteel lay doon, goo xam ne daf koy làmboo ci yenn jamonoom, ba nga xam ne buur ba am doole mbaa wàlli wu ñu jigeel mbaa surgaam ba taqoog moom sax kenn du ca ñimee jàkkaarloog moom ci lu may mu boole kooku lox, mbaa muy wax ak moom lu may mu suufeel baatam. Te du belli ba tey itam belleem gu leer googee ak mu benn yaari aali jamaal ak jalaal ya di baagante ci moom, ya nga xam ne ñooy soppaxndiku ci moom, jóge ca soppaxndiku ka bind bindeef yi te di ka xam. Ci yaari xaal yi lañu jàkkaarloog na ay noonam sore ak seenug torox, ak nu xejjee ñoddi koo jëm ci moom ak seenug jariñu. Cheikh Daawodam nu ma maaxilaa radiyallahu anhu wax na ne wàlli yu dafay am yaari leer, leeru ñeewante akuk yërmande goo xam ne ci moom lay ñodd, ci ñoom ci moom lay ñoddee gaa ya am yërmande, ak leeru tëye akuk jëfe akuk not goo xam ne ci lay jañ gaa ya yeyoo ak sori akuk bew. Ndax wàlliyu dafay wëlbatiku ca diggante daayirab ngëneel ak daayirab ak maandu. Bus ko saxalee ci daayirab ngëneel mu ñoddi te jariñ, bus ko saxalee ci daayirab maandu ak jëfe ga nag dafay yiir tey jiñ. Loola moo tax ñenn ña di wuti wàlliyu ya, ñeneen ña di leen won gannaaw. Soppi gis koy soppi ci ngëneel la ak ca maandu ga, loola ak soppee la ci aali wàccee ya. Soppi gañu koy soppee nag ca jalaal ak jamaal, loola moom ak soppee la ci meloy maanaaya yu bokk ci ay turam moom Yàlla mu kowe. Waaye aali noppi ga nga xam ne moo di ak jeex tàkk, amaana mu gaar ko moom sunu sëriñ ci yenn jamono ya, waaye kon it dunu ko mën a xam lu moy ci melo wii nga xam ne tudd naa ko. Su ko defee kon kenn ci yaari aal yee ñu tuddoon daf cay dal di topp, ngir la nga xam ne soppi kuy def defi àddina ak yàq ak sàkku ak yàq ga sàkku na ko ci lijjanti ka nga xam ne bés bu nekk mi ngi ci mbir. Waaye lay mbir nag Deesul weddi bu dee fee ni bu dee fi wax ne jamonoom jépp ci noppi la nekk, lu may ci tudd Yàlla ak sant ko ak loo xam ne des na cay mën a jottali ko jëm ci moom ñaar ci ñoom ñaar, mbaa luy dolli ci ñoom, mu di ak waar akuk xamle akuk laabiire ak la mënta ñàkk ca lañu daganal te muy lu baax lu jëm ci yeenu waxoon ak aada ya nga xam ne ci ñoom la jaamu ya di jaare. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu doonan na kook aw làmmiñam du rëcc mukk ci ay caaxaan, rawatina lu dul moom, te ak noppeem it ak xalaat la. Danga ko dégg lu bari muy ñuuramtu ca dënnam mbaa ak bini di jóge ci moom. Su ko defee mu teg ci ak tudd Yàlla ak sellal, ngir not gu dooley màggu kàttan nga not na ko ci moom ci gannaaw ak xalaatam. Bu fekkee dafa nekk ci mbooloo, ci tudd gu muy tudd kiimaan ya ak yu doy waar ya ci mbir ma nga xam ne ca la doon xalaat, waa ci war gu àdduna war ñamu fàttaliku ca ña amoon ay nguur ci waa àdduna. Moom sunu sëriñ nag radiyallahu anhu doonoon na kook du wax ci sikkar ya lu may ci ab xolam, bu fekkee ne ña nekk fa moom dafa am ci ñoom maanaam moo xam ne dana tax wax ja du am njariñ, benn muy ñàkk yelloog aji dégg ja, mbaa ñaawug déglu ga, mbaa muy néewug yittewoo ca lay jariñ. Su ko defee muy wax ci xelam wax googa moo di lañuy wax ak noppi. Daan na def it faw bu nekkul ca jotaayi wéetam ga, dafay muuroo ak làmbaayam, muur ko ci kawam kaalaam ga, ŋaaw ko ci kimam ba mu yooru ca mbaggum càmmoyam, mu def ab gisam ca fa nga xam ne bu doon julli fa lay sujjóot ak ca peggub ay ndëggoom. Maanaam dafay sëgg faw te sax itam ci jàng Alxuraan bu fekkee ne barab ba mu nekk bu laab la, mbaa mu sax ci tudd Yàlla ak ci julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Du ñeppi benn baat, niki bu fekkee dafa génn këram nekk ci ñu dul aw nitam ngir mbir mu gaar, lu mel ni nguur ga dajale nit ña wala kilifa ya ngir mbir mbaalu deme ni moom, mbaa muy ci ab tukki ci njaal benn mbiram ca ba nga xamee ne xat-xat loogo àggagul fii mu àgg ci xaaj bu mujj ci dundam ga, ba loolu yóbbu na ko ci mu taqoog ak jekki, te moo yóbbu nguur ga it ci mu sàkku ci moom jekki ga ngir ragal yàquk nos ba, doontale wóolu nañu aw ayam akuk fayantoom, te loola ngëneelul Yàlla la, dana ko jagleel ku ko soob. Waaye bu fekkee yooya lenn amu ca, maanaam nguur ga woowu ko te nekkul it ci tukki, kon dey moom ma nga ca këram ga diggante kaamilu Alxuraan ba ak àlluwaay bind ja ci liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ak ca ànd ak nitam ña ci jubal akuk yar akuk dimbalee akuk dundal akuk fàttali Yàlla ak sax ci waaru akuk waare ak tudd xiwal ya akuk sàmm goo xam ne dafay ëmb cër yépp. Tala am sax moo di ne ak noppeem ci lu amul njariñ loola moom raw na ca kudul moom, niki mu leen mane ci mbir ci bari lu tudd Yàlla akuk fàttalee. Warees naa xam nag ne noppi gañu tagg fa gaayu baax ya ci addis ya dikk ci ngëneelam googa noppi daal farata lay doon ca yañu tere, teggin lay doon it ca waxi caaxaan ya ak ci lépp lu amul njariñ. Kon nag la di sax ci sunna moom moo di sax ca gën jaa diggu doomoom ba muy farata ak ba muy ngëneel, ba ci foo xam ne du am gën jaa suufey ak jaxasoog lu amul njariñ, ak nag sax ci tuddug Yàlla ci xol ak ci làmmiñ ba àgg ca dayob bari lu tudd ak wéetal ga, ni ki mu nekk ci addis ba Muslim ba nu waxoon mu noon sabaqal mufridoona, ña wéetal Yàlla jiitu nañu, ba fa addis ba yemoon, ndax digleeg mbir amaana mu nekk di tereg ab safaanam, ni ki mu saxe ci cosaani fiq. Te bu fekkee ne loolu amul, kon nag noppi goo xam ne àndul akuk tudd Yàlla akuk xalam, googa noppi ak càggante la gën a jige te ak tële wax la gën a niru. Muñuk sunu sëriñ radiyallahu anhu ci loo xam ne njariñ nekku ca ci aw làmmiñam ak muñam ci di wax lépp loo xam ne xemme mees na ak wax ko ca làmmiñ wa, ak muñam ca loola jot na dayo ba. Noo ngi toll ci xëtum 810. Nekkoon naa di xool benn bés man Sëriñ Basiiru téere bu tudd Naylal Ibtihaaji ba nga xam ne ku tudd Tumbuktiyu moo ko dolli ci téere bu tudd Diibaaj te Ibnu Farxoon taalif ko. Ma di ko xool ba àgg ca tarjumay Seyxu Muhammad ibnu Abi Jamrata, mu di ca wax naan moom wax na ne mi ngi sant Yàlla mu kowe mi ak mooy Yàlla mësula am ci moom mukk. Ma dal di tàmbali di yéem ci tawfiixi imaam ji, te yeyoo na ak yéem ci àqi ku mel ni man Sëriñ Basiiru, te booba nekk na ak man te jotaay booba ku ñuy wax Muhammad ibnu Ahmad Tayyaa. Mu dal di ne ma sëriñ bi radiyallahu anhu moom nu mu waxe ci lenn ci xasidaay cantam ya, ndax du moo wax ne lam anhu maalam yu fi di musumaa jublu mukk lu amul njariñ. Kon kii moo gën a kowe maqaama ci lu baree bari. Dafa wax loola rekk ci ñori, maanaam ca saasa ma daldi xam sori xóotug waa ji Ak koweg ab gisam ci sew-sewi maanaaya ci mbiri gaa yu baax ya. Waa jii di Muhammad nag mi ngi bokk ci Banni Daymaan, mi ngi sosoo ci ragal Yàlla akuk jub, mi ngi yaroo it ci loxob sunu sëriñ radiyallahu anhu, di ko rafet diine, di ko sàmm wanteeg julli juróom, di ko sax ci ñoom ci mbooloo ma. Wattu naa ci moom ay at ya mu ànd ak sunu sëriñ radiyallahu anhu yoo xam ne du julli mukk lu may ca gannaawam moom sunu sëriñ, li fekk amul ngant, maanaam lu ko dog, booleeg na këram soree jàkka ja ak bari ab liggéeyam, muy di bind ay kaamil ak xool bu sax dàkk ci xam-xam ba ak taxaw ci maslaay bokkam ya nga xam ne ay doxandéem lañu doon ci dëkk bi te bari na lool. Bu ma fëggee buntu seen koñ ba ci waxtu yi guddi yu bokkul, waaye dama koy fekk mu taxaw di julli te fekk booba nit ñi yandoor nañu. Barab boobee mu nekkoon nag, nekkoon na faak moom ay gaay yoo xam ne yéesuñu ko ci taxaw ci warteefi diine ak yañ ca sopp, ba ñu mujj ràññi ko ci loola ci seen moroom yey farlu yépp. Ñooña ñooy Muhammadul Amin Diop mi nga xam ne moo di ku ñu wóolu ca lenni mbóot ya gannaaw ba, ak Muhammadul Bashir Ibnu Jaaxa Siise bokk ci waa Ndar, ak ma Fatim Loo doomi jàngalekat bu mag ba tudd Layloo, te seenu ràññeel ci mbooloo ma àgg na ci bu aalim ju bari ja xeeti xam-xam te xóotle ko, muy Abdul Xaadiril Kum lay liyu. Wax na ci ñoom ne: ra'aytu xawmam min wara nibraasi wal xawmu jinnun fi libaasi naasi. Mu ne gis naa ay gaay yu baax ca gannaaw làmp ba te mooy sunu sëriñ. Gaay yooyee daal ay jinni lañu yu woddoo ko daa yi nit ña. Ma ne itam ca jëkk loola waxoon naa ay bayit ci ab nuyoo bu ma leen yónnee woon, ndax man Sëriñ Basiiru dama dog woon jëm ci ñoom ngir bëgg gëm a bëgg seeni doxiin, doontele sunu mbir sore na ak doontele sunuy melo safaanoona itam. Te faatu nañu ñoom ñett ñépp. Maa ngi jublu Basiiru ak Mehamas ak Mafatim ci jamonoy sëriñ bi radiyallahu anhu, ñu di ay suhadaaw ci mbas mu amoon ci jamono jooja, muy peste ba. Yàlla bu ko Yàlla amalati gannaaw mukk, te Yàlla nanu musal ci mboolem balaa yi ak musiba yi. Man nag woyoon naa ak xasida ci seen marché nañu ci seen boroom ay yërmaande ak i ngërëm Yàlla nekk ci ñoom, te wallaahi doona nañu ferey dëgg yu niroo lool ak gaa yi xuntima alayhim ridwanullahi taala. Innahum ni ki ñoom gaa yi xuntima fi fityatun ay fere lañu, amano bi rabbihim yooyu gëm nañu seen boroom, wa sidnaahum hudan te dolli nanu leen ak jub nun Yàlla, wa rabatna ala qulubihim te takk nanu seeni xol, it qaamoo ba ñu jógee, fa qaaloo rabbuna rabbu samawati wal ardi, te ñu wax ne sunu boroom mooy boroom asamaaw ak suuf, lan nad'u min dunihi ilahan, duñu woo beneen buur bu ko yées, laqad qulnaa isan satatan, bu nu ko defee kon dananu wax lu ëpp. Doonoon nañu di misaalum dëgg te di melow taxaw jonn ci misaalum tarbiya ak sunu sëriñ radiallahu anhu. Seenu tarbiya mooy liggéeyal alxuraan ci bind akuk jàng, seenu noppalu mooy awoon tey sikar akuk bégalante ca woyam ya moom sunu sëriñ radiallahu anhu ya muy tagg yonent alayhi salaam. Ñu teg te seenu tarbiya woo ci ay junjëm akuk fàttaleem, te mu di leen wone itam rafet rafet tudd Yàlla akuk génn goo xam ne dafay setal tilimi xol ya ak càggante ya. Seenu noflaay mi ngi ci jooxe ya war ca cantuk seeni boroom ngir dolliku ga ay xéewalam di dolliku moom mu kowe mi ci loxol seen aji tarbiya ju mat yii te mooy sunu sëriñ radiallahu anhu. Te gërëme nu ci moom te gërëm leen ñoom itam ak ña mel ni ñoom ci ñi fi des ak ñi jiitu, te Yàlla na dellu si barkem ba ci nun ak ci bindeef yi yépp. Lenn du war ci bindkat bu man baa jotal ngir lott gu mu lott ci indi fukkeelub asakay melooy ka nga xam ne ñu mel ni ñii nu tudd lenn lañu ci ay jeexitam ci gox bu nekk ak nit ñu nekk, la ko dale ci taxawam ci tarbiya, te barkem ba dana doon luy des ci di wéy ci ña texe ci maas gu nekk ba ca mujjug jamono insha allahu. Te man Sëriñ Basiru maa ngi yaakaar ci kuréelam bii mu nekk di kuréel bu di feeñ ci dëgg ca xeetam wa moom yonent sallallahu alayhi wa sallama, ni ki mu nekk ci hadiis ne du ñàkk ci sama xeet ab kuréel boo xam ne dafay feeñ ci dëgg ga ba saa di taxaw, maanaam bés pénc, mbaa na mu ko waxe boog, ndax moom sunu sëriñ radiallahu anhu wax na ci ndigal lu jóge ci boroomam ba barkeel te kowe ak tab, maanaam dolli ñooy sama tëbb, maanaam dolli ñooyam duñu dog, te loolu du dara lu may saxuk ay jeexitam yu yiw ci tarbiya ak diine ji ak xéewal yu jot ya ci barkeb islaam. Kon nag alhamdulillahi taala, noo ngi sant Yàlla mu koy mi, ndax gis nanu ci lu bokk ci barkeem ne Amul benn kuréel ci kuréeli islaam wala aw mbooloo woo xam ne Yàlla mu kowe mi jàppandalal na leen jëf yu baax ya ak yoon yiw ya la ëpp na mu ko dogalale moom Yàlla mu kowe ma muritam ya moom sunu sëriñ. Te jàppandal gi amul benn tegtal bu ko gën a tegtale ci texe. Yàlla wax na ne: fa amaaman ata, ku joxe daal, wa taqaata, mu ragal, wa saddaqa bil husna, te mu dëggal la gën a rafet, fa san yasruhu, dana nu ko jàpp ndalal, lil yusra, ñeel yoonu aljana. Kon falhamdulillahi, noo ngi sant Yàlla te dellu di ko sant moom Yàlla mi barkeel te kowe, ak cant goo xam ne dana matale xiwalam ya tey màndaxoog ndollenam ya. Yow sama boroom, mënunoo lim saw tagg, yow daal yaa ngi mel na nga tagg sa bopp rek. Wasalaamu ala man ittabaxal huda. Lii moo di xaajub ñaar, xaaj bu jëkk bi. Noo ngi tàmbali xaajub ñaareel bi, mu tàmbalee ci xëtum 8. Lii as lëf la ci muñam ab xiif moom sunu sëriñ radiallahu anhu. Ak muñam xiif daal moom sunu sëriñ radiallahu anhu moom day muñ na ko ci ñaari xaajam yépp. Muñ na ko ci ñàkkama fàggu lu mu mos te fekk amu ko, mu rafetal muñ ga ba ba Yàlla di ko ubbil dara. Loolu nag mi ngi am ci ndawam ak ca ba mu nekkee ca tukki ba jiituñu ubbil ko wërsëg ya. Muñ na ko it muñ goo xam ne moo ko jublu ak ci kaw am koom, te booba aw ganam ak ña koy siyaara dañuy lekk ba regg, ak njabootam it ñu yaatal seen ab dund lañu ba mbagaanam bagaanam ya ña nga mel ni ay mbalka, ña ngay fees dell, mbanaam ya ci nam yu rëy ya ña ngay tege. Te lii nag moo di xaaj ba ëpp ci moom, booleeg yaatug alalam ak sottiku wërsëg ya ak dikk gu dund ya di dikk ca moom, muy lu ñuy yenu ci bopp ak lu ñuy sëf ci baam ak ci gëléem yu sëf ba diis ak i gaal yu xuus ca ndox ma ñuy jóge ca joor ya ak deg ya ak ca géej ya ak ca dex ya. Te lu mu ca man di doon rek am na fu mu ko royee ci njaati géem, te moo di yonent alayhi salaatu wasalaam. Ndax dikk na ci addis bu Aïchata radiallahu anha mu wax ne daanan séentu teru teel weer ba seen tooti terute ba seen tooti terute, muy yetti terute di yaari weer, te deeful taal sawara ci néegi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Ñu ne ko: waaw, lu ngeen daan dunde? Mu ne: xanaa yaar yu ñuul ya, muy tàndarma ak ndox. Waaye nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ay dëkkandoo ca ansaar ya, dëkkandoo yoo xam ne dañoo amoon ay jur yu ñu leen abal, ñu daan may rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci seen soow, mu dinu ko jox nuy naan. Man nag Sëriñ Basiiru xame naa ci addis bii ne seenub dund ñoom ñaar ca Madina doonoon na bu xat ci boo ko dendaleeg dund ka nga xam ne dafay dunde soow ak mburu ak yàpp, ndax yaatu dund ya ak seenu xat mbir la moo xam ne des koy dendale, maanaam dundu matu radiallahu anha. Mu ne moom dafa yëtoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aw mburu. Mu ne ko: dammit wi lu mu doon, yow Fatima? Mu ne ko: mburu la de mu ma lakkoon te samam xel dalul ba ma yët la mburu wii. Mu ne ko: moom day mooy ñam wa jëkk dugg ci sa gémmiñu baay diirub 3 fan yi. Ak addis boobu génnam nga moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, ba mu génnee mu gis Abubakrin ak Omar, te loolu baatam mooy la nekk ca Muslim, jële ca Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa génnoon am ci li mu dajeeg Abubakrin ak Omar. Mu ne leen: ana lu leen génne seeni kër ci waxtu wii? Ñu ne ko: ab xiif rek. Mu ne: giñ naa ca ka nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom ne la leen génne moo di la ma génne. Jóg leen nu dem. Ñu daldi jóg ànd ak moom. Mu daldi dem ci jenn waay ju bokk ci lansaar, waaye fekk ko këram. Ba ko soxnaam gisee rek, mu daldi wax ne: marhaban wa ahlan. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ana diw? Mu ne ko: dafa demoon di nu wutal ndox mu neex. Fa saasa waaja dikk. Ba mu séenee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak yaari àndandoom ya, mu daldi wax ne: alhamdulillahi, tey jii amul kenn ku ma gën a tedd ay gan. Nee na mu daldi dem, daldi leen di indil ab cégg, ab car boo xam ne tàndarma ju xaay, maanaam ji bëgg a ñor ma nga ca, ak ju wow ak ju tooy te ñor. Daldi ne leen: lekk leen ci lii. Daldi jël paaka ba. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wattul bu ñuy rat, maanaam bul rey gàtt bu am soow. Mu daldi leen di rendil, ñu lekk ca gàtt ba ak ca cégg boobee, daldi naan itam. Ba ñu reggee nag te naan ba màndi, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax Abubakrin ak Omar ne leen: giñ naa ci ka nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom ne dees na leen laaj xiiwal gii bu yowmal xiyaamee, ndax xiif moo leen génne seeni kër te ba ngeen daataan dellu xiiwal gii dab na leen. Ñaari addis yi dikk ca saxiixayni ak yu dul ñoom ñaar, nekk na ci ñoom loo xam ne dana def xiif ba muy màndargam njiit laay yonent ya ak gaayu baax ya. Bu fekkee loola nu Noona la demee nag. Kon xiif ba ñuy tagg mooy ba nga xam ne Yàlla mu kowe mi moo tax, te ba ca gën a tedd mooy ba am ca gannaaw woomal, lu mel ni xiifam ba moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ak xiifum ñoñam ña ak saxaabaam ya, te booba alal ya ña ngay sottiku jëm ci néegi saxaabaam ya, wubbi islaam ya ña ngay jokkaloo, te koomum Kisraama mooy buurub Faris, ak koomum Xaysar mooy buurub Room, ak koomum buuri Kind, ak koomum buuru Xadara Mawt. Yooyu yépp ña nga ñu jóor te di ko dundulee ca fuqaraa ya ak miskin ya ak warom aajo ya. Mu di ab xiif kon bu tedd akuk ñàkk gu yiw, akuk miskin gu ànd akuk tedd, akuk doyadi gu ànd ak kàttan, akuk ñàkk gu ànd ak woomal goo xam ne fa mu gën a feeñe moo di la doon mbirum sunu sëriñ radiyallahu anhu. Noo ngi toll ci xëtum 16 ci xaajum ñaareel bi. Dafa daan takk biiram guddi ya ak bëccëg ya, du mas ci aw ñam dara lu may lay dëgëral ndiggam, du mas ci am ndox it lu may lay mànd lay dalal maru metti wa, waaye fekk booba mu suur këll ca yee ñu bëggee cofeel ga te màndiyee itam ca kaasi xam nga. Nekkoon na moom sunu sëriñ radiyallahu anhu daawul boole mukk yaari rëndaay, lu mel ni soow ak suukar, ak lu mel ni ceeb ak yeneen yu neex ya, ak lu mel ni cere ak meew, bu fekkee leneen ma nga ca cere ja ci jamonoy ak tàggatoom. Mbokk mu bari xam-xam mu tudd Abdul Xaadiril Kumlayliyu rahimahullahu nettali na ma man Sëriñ Basiru ne ci mbooleem li mu nettali ca waxtaan wa doxoon diggam ak Sayxu Baabam nu Hamdin ci mbirum sunu sëriñ radiyallahu anhu, mu ne sunu sëriñ daf koo gane si woon, mu jox ko am soow mu ñu def suukar. Nee na sunu sëriñ radiyallahu anhu gàntu bañ koo naan ngir neex gu mu neex. Nee na ma dogu ci moom ci mu naan ko, mu daldi koy naan. Abdul Xaadir ne ma ne ko ana lu tax mu bañ suukar sa ci soow mi? Mu ne ma ngir tàggatuk bakkanam ak wuuteeg bànneexam moo tax. Abdul Xaadir nee na ma ne ko waaw, lu tax ngay dogu ci moom te xemmem téefam ci ngantoom ga di lu wér? Mu ne ma wenn yoon woowee rek du ko yàqal dara. Man nag Sëriñ Basiiru wax naa ne ngir baaxu ñami gaayu tedd ya seen mboole ñoom ñépp, rawatina bu dee ci ganale, loola moo tax xemme mees na baril ca, niki loolu amee ca Saafi'i yu moog aji ganaleem, te nekk na ca baril ga it dalal xalaati ñu yiw ña ak sàmmoom nag moom doona na lu jéggi dayo. Waxuñu ci alali jàmbur ak ci alali gaayu moyaal ya ak yaxantukati ribaaya, waxuñu yooyu yem ca, waaye la am kay daf daan wattandiku ci lépp loo xam ne xelam dalu ca ci génnukaayi alali faggu aw nitam ak i muridam. Daan na ko digal ñi, daan na ko dikkal ci àddiya ay junni yu ñu dajale ci xaalis ak wurus, ak ay téeméeri sëf ci xawu gëléem ya, ay sëf yooyu gaal ya, ci ay dund yu bokkul, muy pepp ak ceeb ak mburu ak sukkar ak tàndarma ak raisin. Su ko defee boroom addiya yooyee dafay taseeg ñoom ci kanam gu leer ak mbégte ak nangu gu rafet. Te moom bu dee ca biir kër ga nag dafa koy teg fële, du ca laal dara ci lu jëm ci boppam. La am kay mooy dafay soppi lépp ca soppikaay ya nga xam ne Alxuraan ak sunna xemmem loo nañu ko, te xamaluk boroomam ak wuññeem gu wér ràññeel nañu ko ko. Loolu moo tax da nga koy fekk muy toppatoo addiya ak ay dërëm yu bariwul ngir dal ga ca xelam dal ak selluk xamam ci ka ko joxe ak sell gu yéenam sell na ko akuk jubloom. Te noonu la aaday gaayu yu yiw ya mel. Te booleeg loolu du ca mos lu may lu néew, ndax daan na ma jagleel aw desam lu bari, waaye dama daan gis jeexiiti ay waaraamam ca peggum ndab la. Su ko defee damay nattable ndax jële na dara ca ñam wa wala déet. Dafay mel ni jeexiiti gone gu doon lekk, nga xam ne ay waaraamam du tibb dara lu may la cay taq rekk ca tooy tooy ñam wa. Te daan na sax ay fan yoo xam ne dafay yem rekk ci wenn xeetu ñam woo xam ne du neex sax mu di ca dog, waaye li lekk ga muy lekk du dara lu mu yewiku ngiñ la, maanaam la mënula ñàkk, te xëy na la ëpp ca loola du ko def ngir loru, maanaam ngir xiif bu mu xiif, ngir notu ga bakkanam ak bànneexam notu ba dootul yëg lu demee ni xiif. Rawatina nag muy lekk ngir bànneexub lekk, waaye nag dafa koy def, maanaam dafay lekk la muy mos ngiruk saxam ci sunnas njaati géem la, te mooy ku ñu tànn ka sallallahu alayhi wa sallama. Ndax la am daal mësunoo dégg ne moom yonent sallallahu alayhi wa sallama daan na bàyyi aw ñam lu kowe aada, maanaam lu ëpp la ko nit ña di bàyyi, lu may lu mel ni ca fani jokkaleem ga nga xam ne daf koo tere woon saxaaba ya ngir yërëm gu mu leen yërëm ak génn gu mu leen ca génne ba ñu bëggee def loola ngir seenu xër ci roy ko, mu daldi leen di wutal ngant ci ba mu waxee moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ne leen: man damay fanaan ak a yendu, sama borom di ma jox lekk ak naan. Sëriñ sunu it noonu la def.
Mësula jëfe mukk ci li ma xam ca loola, maanaam ci bàyyi lekk, ndax dafa bokk ci teengal diine, waaye mësula regg it mukk, mësula topp itam bànneex, te ku jonjoog moom dana xam loolu te xam ne la muy mos ci bis mbaa ginnaaw ay fan du dara lu may ak tënku ci yoonu sunna, waaye du ngir bànneexam ci yu neexi tàggatu ga, ndax bànneex moom am na aw yoon ci gépp yëngutu buy jóge ci jàmba ba ci ak tàggatoom sax akuk wuuteem ak bànneexam. Xanaa gisoo gën kenn ci ñoom ba nga xamee ne dafa bànneexoo ci futtikoom, maanaam bàyyi àdduna, te mu bëggoon a tàpp, maanaam yàq ngóoraam ak sori bànneexi àdduna yépp, naka ko yonent sallallahu taala alayhi wa sallam teree. Te waxoon na gaa yi nga xam ne dañoo dikkoon ci këri soxnaam ya sallallahu alayhi wa sallam di laaj ci ak jaamoom, te mu mel ni ñoom dañu koo xeeb, ñu wax ne ay nun lu noog moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ka wax moroom ja ne ko: man dey damay fanaanee julli fawwu. Ka ca des ne man dey damay dëkke woor te duma dog mukk. Ka ca des ne man danaa beru jigéen ñi, duma denc soxna mukk. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne leen: yéen dey yéene ña wax nangam ak nangam, waaye wallaahi man maa leen gën a ragal Yàlla te maa leen ko gën a wattu, waaye man dey damay woor tey dog te di denc it ay soxna. Koo xam ne bëggul sama sunna si, kooka bokkul ci man. Wattandiku gi sunu sëriñ radiyallahu anhu doon wattandiku booleeg yaari rëndaay, loola moom lu ñu xam la ci melow gaayu yiw ya. Husayfatum nul Yamaani waxoon na Omar ibnul Xataab radiyallahu anhuma, te fekk booba Omar da koo laaj ne ko: ndax gis nga ci moom jenn jukko ci jukkoy naafiq? Mu ne ko: jenn rekk laa gis ci yow. Mu ne ko: ju mu doon? Mu ne ko: gis naa la ngay boole yaari rëndaay ci benn lekkuwaay, muy xorom ak diw, te nun loolu dañu koy jàppe ak naafiq. Omar ne kon dey dootuma leen boole ñoom ñaar ngir Yàlla. Alxustalaani yu itam wax na ca fa mu doon waxe ci lenn ci tarjumaani Buxaari yu fa muy waxe ne ak mu bañe boole yaari rëndaay, mu ne lii nag moom daal la koy waral mooy sa sàkku kowe ya rekk ak dëddu ga ak néewlu ga, waaye bu fekkee ne loolu amul kon werante amul ci ne boole leen ñoom ñaar lu dagan la ci ab sartam. La di aadaay sunu sëriñ radiallahu anhu moog ñu baax ñu jiitu moo di ñagas ñagaslu ci dund ba, maanaam naqareel seenub dund ak ñàkk xër ci lañu daganal, ndax ni ki nga xam ne toppug ya ñu daganal lu ñu ŋàññ la, maanaam lu ñu bañ la ci bànneexi aada ya, naka noonu it lu ñu bañ la ba tey ci bànneexi ruuya la am daal. Lañu sàkku ci jaam bi moo di sax ci jub akuk digg doomu, naka mu nekk ci addis mu ne am na yett yoo xam ne ku ñu ko jox joxees na ko xiiwali ñoñ Daawuda, ba àgg ci wax ne ak sakkanal, maanaam mooy ci yàq ci ñàkk ak woomal ba fam yem. Bu fekkee yaa ngay xeñtu melow dunduk sunu sëriñ radiallahu anhu, da nga koy fekk mu di ko sax ci la nga xam ne moom la njaati géem la sallallahu alayhi wa sallam sunnaal ci lu mu man di doon ak ci mépp mbir ci mbiram. Te lii nag bokk na ca yemu ràññeekoo ca gudul moom ci gaa yi mat ga, moom dafa tàggat bakkanam ak i bànneexam ak addunaam yépp ñu jëm ci topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, te di jublu it ngërëmal buur bu màgg ba te tedd. Ci xatum 27 ci xaajum ñaareel bi la di kem loola nag mooy na mu daan yare aw nitam ak na mu leen daan soññee ci fàggug lu lew, ndax fàggu lu lew moom jihaat la fa gaa yu baax ya. Aboo Taalibin wax na ci alxóot ne sellu jëf ya mi ngi ci lekk lu lew, lu lekk ga gën a lew rekk jëf ya gën a sell, ndax jëf ja mi ngi juddoo rekk ca la nga ca lekk ga. Te Yàlla ma di aji koy wax na ne kulloo lekk leen mina tayibaati ci yu lew ya, wax maloo te ngeen di jëf saalihan lu baax. Dafa digle lekk lu lew njëkk jëf lu baax. Sahlum ni Abdillahi itam nee na kenn du àgg ca dëgg-dëggi gëm li feek lekkul lu lew booleeg ak sàmm. Nekk na ci alxóot ba tey jële ci Fudaylum ni Iyaadin mu ne ki baax daal baaxewul ci aj wala ci jihaat wala ci koor wala ci julli. Ki baax fi nun daal mooy koo xam ne dafay xam la muy def ci biiram. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu daal doonoon na kok du xam lu di regg, maanaam du lekk mukk ba suur, du lekk dara lu may kem la mënula ñàkk, ba àgg na ci gaa yi tërbiyaam nga sax Ku ca gën a bari ak taqoog moom ca biir kër ga, da ngay daldi gis jeexiti sew ga muy jeexal yaramam wa, ngir tënku ga muy tënku ci waxtu ak lekkam ak jeexiti ñam ya muy lekk ak ci xeeti ñam ya muy lekk. Te la ëpp ca loola ci tàmbaleem lu ñagas la daan doon, loo xam ne du neex. La gën a bari ci doxam moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ca guttu ya, maanaam àll ya la ko daan def ngir wër ca àll ba, waaye daawul yóbbuloo lu may lu néew ci ay seel ak cere ju wow, maanaam suusal. Doonoon na ku bari ak koor te du doge lu may ci ay tib yu néew ci ñam wu mel ni wa ma waxoon. Kenn ci bokki aalim ju màgg ja tey fóori ju xellu ja, Sëriñ Mbàkke Buso, nettali na ma man Sëriñ Basiiru ne mbokkam mii di Seex Mbàkke Buso waxoon ko ne, wax na ko ne lay sababas ak sewam ak wowam, te moom dafa doon ko sew yaram lool te tuuti la daa lekk, naka noonu ak naanam. Mu ne wax na ko ne moom Sëriñ Mbàkke Buso nekkoon dafa nekkoon ak sunu sëriñ radiyallahu anhu ci yenn jamono te taqoo woon ak moom, te moom booba gone la, te sunu sëriñ radiyallahu anhu ca yooye jamono ma nga ca taalif téere bu tudd Masaalikul Jinaani. Aalim ji tudd Sëriñ Mbàkke nee na radiyallahu anhu nanguwul ma tàqalikoog moom ci barabu beroom ga, te li nuy naan ci bés bu nekk du mat lu fees yaari loxo yu digg doomu, li nuy lekk it benn ngëbub suusal lay doon. Nee na ma sax ak moom ci melo wii ab diir boo xam ne gàttul mu bàyyi ma. Gannaaw loola nag weesu wu ma mukk dayo ba nga xam ne miinoon naa ko ci moom, lu may bu lekk ga na ko Yàlla fay aw yiw. Man Sëriñ Basiiru nag wax naa ne boroom xam-xam bu màgg bii di Sëriñ Mbàkke Buso gannaaw ba doona na ko sew yaram, te bokk na ci la dolli ak sewam ak ragal Yàlla akuk kersaam akuk sàmmoom akuk saxam ci xam-xam ba ak xereñe ga, maanaam rafetal ga, ndax musuma tase kenn ci ulamaaw yi ak ña di ay jaamukat ci kilifay ulamaaw yi ak kilifay tariixay soofi yi, kenn ku ko gën a rafet aw melo, mbaa ku ko gën a jub aw yoon, mbaa ku ko gën a mucc pas-pas, mbaa ku ko gën a jub ak soobu, mbaa ku ko ca gën a xóot, mbaa ku ko gën a rafet diine. Gisuma kenn ku mel ni moom ci li ma xam, te giñ naa ne xaritam ba muy Alxaaji Malik Si mi nga xam ne mooy sëriñub yoonu Tiijaan ci seen la am daa sooboom ci ay loxoom, booleeg ni ma ko xame moom Sëriñ Mbàkke Buso. Kon it loola doy na ko aw lay. Waaw, ana naka mbir soo déggoon ne imaam jii di Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu xam na ne li koy yéem ci ustaas bu bari xam-xam bii dara lu may wenn jeexit rekk ci jeexiti sunu sëriñ radiyallahu anhu, te di genn may ci ay mayam, moom daal nekk na di wenn yiw ci ay yiwam, ni ki mu dikke ci addis ba ne Omar daal doon na wenn yiw ci Abi Bakrin radiyallahu anhuma. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu doon na kuy safaanoog bakkanam te di ku ko not, gannaaw ba ñu faf moom loo ko ko, maanaam moom bakkanam ba fu ko neex rekk lay jëm. Ba mu nekkee ca këram ga ca Njaaréem, nekkoon na fa ak ab murit bu jigéen boo xam ne dafa koy defaral ak naan ci junjéer ju ñu suukar te mu sedd. Su noppee jox ko kenn ca murit ya mu yët ko sunu sëriñ radiyallahu anhu. Daan na def léeg-léegaa mu mos ca ak naan. Ba loola wéy ab diir, am benn bés murit ba dikk ak naan gu sedd googa. Ak dikkam nag féeroog sunu sëriñ radiyallahu anhu génn jëm fi ca wet ga nga xam ne ca la ñu nekk ca gannaaw kër ga. Ba mu tàbbalee koog sa ca naan nga, mu daldi yónnee ca teen ba ngir ñu indil ko ndox mu yees moo xam ne seddul lool. Mu daldi fab lëf ci xorom seeyal ko ca, daldi cay naan, daldi nuy may naanuk junjër ga, daldi wax ne jaadiwul kenn di tàmmal bakkan menn mbir, ndax jamono dafay wor. Mu sax ca naanuk ndoxam xorom sa ab diir, daldi leen di bàyyi ñoom ñaar ñépp faf yam rekk ci luy jëkkatee dikk. Na nga xam ne loolu mooy sunna. Gisal lii rekk ci ñàkk waru ci saayir ak ci baatin. Bakkanam mësula dañ mukk ci ron ak noteelam, dafa koy yëddu ak a seet te di ko manante ci muy ñàkk yuqamti ku jëm ci neexlu mbaa ak naqarilu, maanaam da koy ga ci muy ñàkk lu muy bëgg ak lu muy bañ. Te Yàlla wax na ne falaa yaa mënu du wóolu mukk makralaahi naxi Yàlla illaa xawmul xaasiroona, lu may nit ñu perte ña. Noonu la mel it ak doya dalam àdduna akuk diijoom, maanaam reetaanam ay rafet rafetam, ndax moom mi ngi wootee lu neex lii ca lu naqari la, te fekk àdduna dikkal na ko ci neex naqari. Ba jenn aji fikk du sikk ci ne naka àdduna jubloo, bu ñu dogaloon ab xaajam jubloo ko ak nit te kooka dund 100 at, kon it dana ko yomb muy màndal ay téeméeri nit ci naan gu neex goo gi suba ak ngoon diirub ak dundam. Waaye moom sunu sëriñ radiyallahu anhu dootul wóolu àdduna ci gannaaw boo xamee ne gis na ay worom. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu Doonoon na kok du jottali ko dara ci yu baax ya ñu daganal ci àdduna lu may mu jóge ci kàttanu ay aji maye ji kadi aji jiitu te mooy Yàlla, waaye daawul jottali ko dara ca lay ci ay lëntëm moom àdduna, daawul neexlu dara ci caf ko moom àdduna lu may bu daf koy sant aji bind ja àdduna tey ka ko jiital yët ko. Te moom sunu sëriñ weexal na moom mu maanaam weexal na moom maanaam ca na mu gën a jote ca fa muy waxe naan radiyallahu anhu: aqbalat dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa saala anil kablu wa ba'dahu haniya adbarat walam amil laha li kawniha daara zulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqamani kullu ma akunu santifaa'i bihi min ad-dunya la dantifaa'i fa innahu yakunu saadan lil jinaan ba'dal buyoo'i wal jihaadi samtinaan. Mu ne àdduna wut si woon na ma ca njëkk, waaye dama ko jaay, sama jéng daldi deñ ca gannaaw loola mu won ma gannaaw, waaye man jénguma jëm ci moom, ndax moom kërug ay lëndëm rekk la. Ca gannaaw loola mu wut si waat ma, waaye man daal maa ngi jëm rekk ci Yàlla, te moom Yàlla desal na sama xéewal lépp loo xam ne danaa cay jariñoo ci àdduna. Moom loola jamono ya ma cay jariñu dafay doon rekk ab yóbbal bu may yóbbuloo jëm aljana. Ca gannaaw sama jaay ak sama jaat booleeg sama xéewal ba àgg ci wax ne: nabaxtukum mahan ala kaddim badaa lii xabla an araari dan mu abada. Naa leen yéen ñépp ci coono boo xam ne gis naa ko lu jiitu ba may gis ngërëm lu dul yem mukk. Gisal na mu nuy laa biire radiallahu anhu ci yeete ga ne ak wubbe daal jaaduwul deesi ko sàkku lu may ca coono ba muy taqoog ndigal ak bàyyi ak tere, ak naka ngërëm la ak naka gërëm la it meññetum jëf ya rekk lay doon, doon tale lépp mi ngi ci tawfiqi Yàlla tabaraka wa taala. Lii aslëf la ci muñam ci fog, maanaam ak ñàkkama nelaw radiallahu anhu. Ak fogam daal radiallahu anhu moom moo gën a yéeme lu dul moom ci mbooleem melo ya, ndax moom kenn xamalu ko ab lal ngir nelaw mbaa néeg bopp fanaanu. La gën a bari ci li ma xam ci moom daal mooy ay jayaxu ca gannaaw julli gee jiitu ba nit ñi di nelaw. Dafay xaw a soonu ci yenn ci ay xamleem akuk wettilikoom ci tudd xéewal ya akuk waaroom akuk tàlleem ngir nettali leen ni jaar jaaram ya ca jamonoy tumuranke ga ak wëlbatikuy jamono. Su ko defee dafay dox ci biir loola ay noppi yooya nga xam ne dafay nekk diggante aji nelaw ak aji yewu, maanaam jayaxu gu woyof mooy am ci biir waxtaan ya mu daan def ca gannaaw ba mu jullee gee. Te mbir moomu sax lu muy senn saa mbaa yaari saa mu daldi jóg taxaw ci nemmiku nit ña ak gan ña ak la war ci seeni àq. Saa su noppee ca loola daldi taxaw ca julleem ga ak njàngam alxuraan, te jàng alxuraan mooy la gën a bari ci jëfi guddeem ak bind ci 20 at ak lëf yu mujj ci dundam ga. Noo ngi toll ci xatum 41. Waaye ci jamonoy ak tàmbaleem ak tàggatoom moom xamuma ko, waaye nettaleef na ma ne bokkoon na ca la gën a bari ci jëfi guddeem ca yooya jamono ak julli ak sikar yu ñu nettali ya. Waaye ci mujjug dundam yaakaaruma ne daan na weesu sunna taxaw guddi, sunna su sax ci ñaari téere addis yu wér ya, te sunna soosa moo di dog ba mu waral ca ña taqoog wir dam wa, ndax dafa waral ci ku wattu alxuraan muy julli ci guddi gu nekk yaari xisib ak nisfu booleeg witar, te loolu ci nettaleeg rubu, ci nattaleeg rubu ci rakka bu nekk, te ci loolu la ñuy jëf ci réewam mi. Witar ba nag benn muy benn rakka wala ñetti rakka. Su ko defee kon jël julli ga mi ngi nekk 11 rakka mbaa 13, te yaar yooyu yépp wér nañu ci addis. Amoon na ak taxaw it ci diggante timis ak gee, te daan na nekk léeg-léega ñaari rakka yoo xam ne yaari saar yu leer ya muy Baqara ak Ali Imran la cay jàng. Ak fogam daal mooy moom kéemaan la woon, daan na di yónnee lu bari ci nun ci biir guddi ak ci kudul nun. Waaye bu kañ woo dikkee te màndargam nelaw nekk ci moom, dafay wax ne: maa ngi sellal buur ba nga xam ne nga mentu ak nelaw du ko jàpp. Daf koy wutal ngànt ci ne ñàkk nelaw moom Yàlla rekk moo ko jagoo ak ku mu ko wërsëgaleel, waaye du ci fàggug jàmba, du ci kàttan, du ci ngàntam. Néewaana boo yewoo ci waxtu yi guddi ga te xool ca gannaaw këram ga lu may bu dangaa seen leeruk làmpam ba muy leer leri ca diggante néegam ya, te moom booba ma ngay nekk fa moom, te làmp ba ci loxoom lay nekk. Te néewaana boo ko dégloo lu may bu dangaa dégg njàngam ma Amaana it léeg-léegaa muy génn jëm ci wàllu dëkk ba ak péncu dëkk bu mag ba, barab ya nga xam ne du mën a génn jëm ci li feek nit ñi nelewuñu, ngir bari seenu xat-xatloo ci moom, ngir seenu xër ci barkeelu ci moom. Nettali nañu ba tey ne daan nañu koy gis lu bari muy génn ci biir guddi ngir siyaare armeel ya. Noo ngi toll ci xëtum 44. Ci gàttal daal, ay jëfam ci guddi mi ngi mel ni jëfam ya ca bëccëg ba, benn noflaay mbaag tàyyel du ca am ci mbooleem xeeti jaamu ya. Gen kenn ci fereem yi taxawoon ak moom, te moom moo di Muhammadu ibnu Ahmadu ma Xuréja, dëkk ci Maxa, nettali na ma man Sëriñ Basiiru mii ne dafa am genn guddi mu yeex a génn julli ci suba. Waa jàkka ja mu ñundiku ko diir bu yàgg, te moom mooy imaami ratib ja. Nee na ñu yónni ko moom Ahmadu ma Xuréja ngir mu seeti ko ba xam dara daf koo dal wala déet, ndax moom sunu sëriñ radiyallahu anhu deesa miinul ci moo xam ne maa ngi ko xame ca leerug làmp ba ak sabu xalima ga, maanaam làmp ba dafay tàkk te ma dégg mu di fa bind. Ba ma demee ba jige ko, ma xaddami ko wax assalaamu aleykum. Mu ne kooku diw? Ma ne waaw. Mu ne julli nga? Ma ne waaw. Ma dal di jóg, mu dal di jóg ci lu gaaw tey wax naan ñi ngi ma saxal ci sama déyaale yi rek, te farata ji moom mooy la ñu gën a xemmem ci lu dul moom. Ma daldi dellu. Ba ma daataa génn kër ga rek dégg naa kàbbaram ba ca jàkka ja. Mbooleem jamonoom moom sunu sëriñ radiyallahu anhu mi ngi woon ci julli, ci maanaama matale, maanaam ca la nga xam ne moom la julli di tegtale, bànneexub ak déyaaleem ak boroomam, ak labam ci téyam, ak wéttalikoom ca moom. Yooya duñu dox diggam ak taxawaluk farata ya ak jiital leen ci lu dul ñoom. Te loolu nag ngir matuk wattu ga ko boroomam bu kowe ba wattu ci ay yëngatoom ak i dalam, yooyu yépp nekk ci ndigal yi rekk, ak ngir mat gu mu mat moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ci jaamam gu dëggu ga. Lu mel noonu mas na koo dal génn guddi ca dëkk ba njaareem, waaye ba mu joxee farata ja ca jigéeg asamaan set ba noppi, dafa bind aw këyit xam la ca sababas ak yeex a julleem ba ca mujj waxtu wa, yeexe ga nga xam ne defu ko ngir bànneex, defu ko it ngiruk sàggan, waaye la ko waral mbir la moom Yàlla, te moom Yàlla bu feeñoo lëf loola toroxlu ci moom. Bokkoon na ci aadaam ci taxaw guddi ak wëreelu gu mu daan wëreelu ca wàlli këram gu set ga nga xam ne dañu ko waajal ngir loolu, muy wëreelu di jàng Alxuraan, te du bàyyi benn barab ca këram ga lu may bu taxaw na fa ci jàng Alxuraan, te gërëm te këram googa gu yaatu la woon, te li mu koy dundale mooy Alxuraan. Këram googa daf ko daan def ay kees yu sosaloo, kees gu nekk mu def ca am ay néeg yu jigee seen diggante, am ay yoon yu yaatu ak ay mbaar yu sedd yoo xam ne daf leen di feesal, te di feesal néeg yi it ay kaamili Alxuraan yu sell ya, te day màggal barab yooyee ak ndëggoom ya fay baagante, booleeg di jàng Alxuraan ci tari. Te ay fukki góor ñooy jagoo buub kër ga ak waajal jàppuwaay ya, maanaam satala ya, ak indil ndox kaw dir ya, maanaam cin yey fuur. Doo gis mukk sobe mbaa ak tilim ci ëttub kër ga. Te neewaana moom sunu sëriñ muy sol ay dàll ci biir kër ga ngir màggal rek téeréb Yàlla ba. Ma jëmb sill di kenn ci ay fereem ya yaroo fa moom ba nekk mag, mujj na sax bokk ci kilifay jàngkati Alxuraan ya. Moom ma jëmb wax na ma ne moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ci njalbeenu mbiram la toftale woon aw mbooloo ci ña wattu Alxuraan ngir ñuy jàng Alxuraan bés bu nekk yenti yoon, ak wàcce aw yoon fa jant di fenke, ak aw yoon ca yoor yoor ba, ak aw yoon gannaaw jullit tisbaar, ak aw yoon gannaaw jullit tàkkusaan. Amuñu benn liggéey bu dul loolu, mooy seenu tarbiya ak bind ay kaamil yoo xam ne dañu koy bokk bokkloo ak yoo xam ne dañu koy def par kenn, ku nekk ak sa kaamil bopp bopp. Te loola danañu ko indi ci melow ak taxawam ci Alxuraan insha Allahu taala. Waa joojee muy ma jëmb si li nee na mas naa fekk benn bés mbokkum sunu sëriñ radiallahu anhu muy Muhammad Mor Jaara dikk fa moom di gan. Sunu sëriñ radiallahu anhu dalal ko ci kër gu baax goo xam ne daf koo liggéey ngir moom. Ba mu noppee mu ne ko: xamal ne dala lu ma la ci kër gii lu may nekk gu sama kër gi nekk ak li mu yaatu yaatu ak néegam yu bari yi, ndax 50 néeg ñi ngi ci ak lu jege loolu ci ay baraak lu bokkul ak baar ya nga xam ne mën nañoo taxaw taxawaayu kër gu mat sëkk.
Yooyu yépp dañoo nekk rek di ngir Alxuraan. Te moom sunu sëriñ radiyallahu anhu wax na ne: wajhal buyooti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida. Mu ne Yàlla na nga def samay néeg yépp ñu di ay jàkka, yow mi nga xam ne yaa dàq koo xam ne du kuy julli. Lal yu nooy ya te seer daal moom, lal yooya nga xam ne benn bu ca nekk xaymaam ay 100 la, ba ci yoo xam ne xaymaam 1000 la mbaa ay junni, yooya yépp moom deesu ko nooyalal ngir des koo nooyalal ngir Alxuraan rek. Te maa ngi jublu kaamil ya. Ëtt ya itam dañoo set wicc ngir muy baagante ci biir ci jàng Alxuraan. Néewaana muy dugg ci benn néeg lu may bu def caa julli ñaari rakka, du sanc it ab sanc bu yees lu may bu dafa digal waa kaamil ba ñu jàng ca lim bu rëy ci ay wàcce ci guddi mbaa ci bëccëg. Te néewaana it bu ak guddi jàllee te wëlbatiwul dara ca kër ga sancaat sanc bu yees diirub ak saxam ci jamono. Su ko defee moom dafay nekk ca wetu liggéeykat ya di jàng Alxuraan te di leen jox ay ñam yu neex ak naanug warga ak kafe ya nga xam ne ñoom rek dañu leen di sampal ay cin yu sax dàkk, lu bokkul ak ñam wa ñuy jóor wa nga xam ne murit ya dëkk ak moom ñoo ko yenu di indi ci bari gu jéggi dayo. Te bul jortu ne lii ii dak maanaam feetug benn bés la mbaa xew-xew wenn weer la am daal, mooy dafa sax dàkk ci ay fukki at yu mujj ca dundam ga ya nga xam ne taxoo naa ca ak moom. Te liggéeykat yi it ay xeet lañu, ña nga xam ne ñoo wattu Alxuraan ñoom faw danañu wàcce lu mu néew néew benn yoon ak lu ko ëpp, ba ci juróom benn yoon ba ci 12 yoon. Ñay jàng xasidaam ya mu tagge rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ya muy sant Yàlla mu koye ma ci moom rasulullahi ak ci ay xéewalam yu jot ya, ñooña it ña ngay taxaw ci ay neexamtalu yoo xam ne dafay ñoddi xol ya te di tuur rangooñ ya ngiruk daw yaram ak weex. Ña di woroom daraja ca ulamaaw ya ak sëriñes mbañum rus, ñooña ña ngay nekk ca jotaayam ba, mu di leen màggal te di leen fàttali ci bégléeg yaatug yërmande Yàlla mu kowe ma ak barik ay xéewalam ci moom ak ci ñoom. Ci yenn jamono ya it daf leen di fàttalee ci màggug Yàlla ak raglu kàttanam moom Yàlla mu kowe ma. Su ko defee ñuy fanaan ca loola, di ñu taxaw ak ñu toog ak ñu tëdd, te kenn ku nekk mi ngi ci tuddug boroomam, benn ci xelam ak ci làmmiñam mbaa muy ci xolam rekk. Léeg-léeg mu yewi leen ca lenn guddi ga, te moom muy wéetoo ay deyaaleem akuk julleem ak njàngum alxuraanam ma. Léeg-léeg ñu fanaan loola. Su ko defee moom dafa leen di làqu ca ruqi kër ga yu bari ya, nekk ca soxlaam ya jëm ci boroomam. Léeg-léeg mu yër leen nëbbuwaat, daf leen di sawarloo ca la nga xam ne ca la ñu nekk ci ay yëf yu bari. Noo ngi toll ci xëtum 56. Te seen jëf yu bari yooya yépp ci jëmmi Yàlla rekk la, benn muy jëf ja ci jëmmam ni ki jaamu Yàlla ya, wala muy loo xam ne dëgg-dëggam ci Yàlla la jëm ni ki liggéey yu teqalikoo ya nga xam ne ñoom ca dëgg-dëgg ca laltaayalug jaamu la rekk, ak nangu ak njaam ak waajal ay sababam. Ci gàttal daal, guddeem gépp ab bëccëg la, te bëccëgam bépp ak leer la. Lu dul Yàlla amul ca jamonoom ja ab cër. Jamonoom jépp boroomam rekk moo ko moom, barkel na te kowe. Te bul jort ne ak taxawam guddi kët taxawuk ab làbbe bu beru ci ab jaamukaayam la, wala taxawuk aji futtiku ci àdduna ci jàkkaam ja, ndax kenn ku nekk ci ñaar ñii dafay rawale boppam tey jëm ci boroomam ak bakkanam rekk, te seen mbir ñoom ñaar lu baax la lool. Waaye nag ka gën a mat moo di ka musal boppam, musal it ku dul moom, tey daw jëm ci boroomam, tey jiital jaamam ña jëme ci moom. Te loolu mooy mbirum ñañu yónni ci anbiyaa ya ak ña mat ca siddiqiin ya ca xeetu Muhammad. Sayyiduna Omar Ibnu Xataab radiallahu anhu daan na di gàddu paxtaam ba di wëreelu ca guddi ga mel ni wattukatu guddi ya. Sunu sëriñ radiallahu anhu ak wetam dafay sori tëddukaay ya, sori ku ca mën a tëdd te mën a am ya ca gën a sell, boole xel mu dal, muy koo xam ne ragal lu faat mbaa mébétug lu wéy du ko tiitloo. La koy tee nelaw daal mooy taruk ak soppam jëm ci boroomam, te ak ragalam aku xememam ñoo koy ñaax, maanaam soññ ngir saxuk ak jàkkaarloom ak boroomam ak kawek xam gi mu ko xam. Mu jaar kon ca dëggub njaati géem la nga xam ne moo wax ne: man maa di këleen gën a xam Yàlla te maa leen gën a tar ak ragal ko. Te moom sunu sëriñ la koy xiir ci dundule mooy wetalikoo gu mu wetalikoo Yàlla ak ñeewent.
Maanaam yërëm gu mu yërëm jaamam ña, waxuma nag ak daarloom ca diggam ba moom Yàlla mu kowe ma, aku xemmem gu mu xemmem la nekk fa moom, ak dëddu gu mu dëddu la nekk ca loxol keneen. Moom sunu sëriñ mooy ka nga xam ne jëmmoo na ci jëmmam nitug Muhammad ga dëgg gu mat googa nga xam ne ma nga bokk ca ñañuy melal ci aaya ja nekk ca saaru sajda, fa Yàlla waxe ne tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimma razaqnaahum yunfiquuna fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kaanu ya'maluuna. Mu ne danay sori seeni wet walis te dukkaay ya, danañuy ñaan seen boroom ngir ragal xemmem, te dañuy dundulee ca lanu leen wërsëgal. Xel du mën a xam lañu leen nëbbal ci luy sedd xol, mu di ak pey ñi ca lañu daan jëf. Moom sunu sëriñ radiallahu anhu des ko bind rek ngir mu taxawu bindeef yi ci taxawu yonentu seen boroom sallallahu alayhi wa sallam, te mu tàggatal ko bindeef yi yépp, ñoom it ñu nangu koo topp, te mu defal ko ak nangu ci suuf ci gannaaw boo xamee ne yéene nañu ak soppam ci asamaaw, maanaam yëgal nañu ko ñépp. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne saa su Yàlla soppee ab jaam, dafay woo moom Yàlla Seyduna Jibril ne ko: man kat bëgg naa diw, kon nag bëgg ko yow itam. Seyduna Jibril alayhi salaam daal di koy sopp, daal di yéene, maanaam wax ca kaw ci waa asamaaw ne Yàlla kat sopp na diw, kon sopp leen ko. Waa asamaaw daal di koy sopp. Su ko defee ñu defal ko ak nangu ci suuf si, niki loolu nekk ci addis bu wér ba sunu sëriñ radiallahu anhu ca loola la bokk. Yàlla moo ko bind ci xam te womat ko ci jub, te moo wëlbati xoli bindee fi jëme ci moom. Ba mu ko defee leeru ngëneelam xuy na ca seeni xol, ñu am ak jub ci moom, daldi womatu topp ko, te moom ma nga leen di daw jëm ci Yàlla taala, te ñoom ña ngay daw seen bakkan jëm ci ca moom. Yàlla it xamal ko nañuy womate jëme ca moom ca sunnas yonentam sallallahu alayhi wa sallama, te Yàlla jàppandal na ay muritam seenug sóobu ci ay loxoom. Kon moom sunu sëriñ doona na ku sosoo ci ragal akuk rafetal, tey kuy womate ci yaari yooyu, musula ràbb mukk ci kukk, maanaam ab ràbbukaay, musula ñàkk mbaa muy toroxlu ngir ak may gog mbindeef, maanaam royul ci kenn lu ma ca la nga xam ne moom la ko jeexiti sangu mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam bindal, te leeru Yàlla ga leeralal ko ko ci aji jiitu yërmandey boroomam asawa jàlla. Te moom boroomam moo di kay def la mu bëgg a def, te mooy jagle yërmandeem ka ko soob, te mooy kilifa gu ñu sant ga, te loolu mbir la mu ñu xam ci xel yay gis ci mbooleem ku jonjoog moom. Ibnu Ata Ilaahi nee na koo xam ne Yàlla dafa bëgg mu doon kuy woote ci ay wàlliyoom, kooka du mën a ñàkk mu feeñalal ko jaam ña, ndax ñay woote jëm ca Yàlla faaw noonu la ñuy mel, te gannaaw ba it faaw du mën a ñàkk dëgg mooy doon ko daayal màgg ga, maanaam raglu ga ak taar ba, ndax màgg ga muy raglu ga muy raglu la koy waral mooy ngir jaam ña di ko màggal tey taxaw fa dayob teggin ya ak moom, mu defal ko it ca xoli jaam ña ak tëy, maanaam raglu goo xam ne Yàlla da ko koy dimbalee, te loolu ak yonentam ci ñoom. Moom yonent sa alayhi salaatu wasalaam nee na dimbalees na ma ci ragalu diirub dox weer. Kenn ci murid yi nettali na ma ne bokk na ci seen jataay ba ca kër góornóor ci Ndar, jamono ya mu yónnee ca murid tam ya ca gannaaw ba ñu ko sànkee, mu woo leen ngir mu rey leen. Nee na ba ñu daataa toog ca seen jataay ya dara, ak ba seen toogu ya daataa tege ca peggu jataay ba ca diiwaan booba, am tiit mu tar daf leen a muur, moo xam ne seeni xar kanam jeexitu nañu ca, maanaam soppiku na ca. Nee na njiital jataay ba toogul dara rekk mu daldi yewi murid ya ca na mu gën a gaawe, ci li dul ñuy wax benn baat mbaa mu di leen laaj dara. La am daal dafa leen a bëmax, xas leen ne leen sori leen ma, dem leen fu leen neex, ndax yéen du ngeen dara. Nee nañu waaru lool ci doxalin yu wuute ak pexe yu safaanoo ak yokkat gu tar gii ci mbir moo xam ne moo di ka ko bijj. Ñu daldi dellu ci seeni kër. Gannaaw boo xamee ne feesal nañu ñoom waa nguur ga tund ya ak xur ya ci ay tëkkoo ak i xuppe. Kenn ca ña teewoon ca jataay ba nettali na ne moom gis na jëmmi sunu sëriñ radiyallahu anhu ci ay yére yu weex muy wër muritam ya jamono ya ñu dajaloo ca néeg ya. Nee na dañu ko won Te sikkul ne tiit mu gaar ma nga xam ne bett na leen ba ñu gëlëm ba fàtte lañu doon bëgg a def ñoom waa nguur ga. Nee na sikkul ne tiit mooma daal mi ngi jóge rekk ci dikkuk sunu sëriñ gu leer googa mu dikk ci ñoom, jóge ca kàttanuk leeru jëm jañam ga bàyyi ko ca Yàlla. Te lii seerees dëgg la ca la nga xam ne moom la Ibnu Atailaahi waxoon. Dëgër googi wàlli yu di am, yonent moo ko koy summil. Googa dëgër dafay tàlli ci moom jóge ci rafaatali téyam ga, maanaam la mu koy summil ci kàttanam, te di ak wubbi ca riddi ngelaw, maanaam ngelaw yu daari ndimbalam la. Moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, ngelaw woowa ko daan dimbali doxub weer, ndax diggante Kongo ak Ndar jigéen a doxub weer ci gaal yi xotti ci ndox ma ca biir géej, ni ko bindeef yi bëgge woon. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu nag moom doona na lu faat na ak melal, maanaam mëne su ko nettali ak soppam. Àggoon na ci ñoom ne du jekki ci benn barab ci àll ba, mbaa muy julli ci pàkk, moo xam ca dëkk yu ndaw ya la mbaa ca dëkk yu mag ya, mbaa muy ci biir àll ya ci jaaru kaayam ya, du def loola fenn lu may bu dañu koy dundal faw te di ko siyaare ngir barkeelu ci ay jeexitam. Daawul summi it am mbubb mbaa muy laal dara, ba loola dafay nekk di la gën a jafe fa kamu tàbbi loxoom. Waxuma nag aw bindam mbaa aw woyam, ndax loola moom mooy doon la gën a ca lañuy denc fa ka ko am, ak lu dul loola ca ya nga xam ne danañu ko jële ci biri sahaaba ya ak ña jiitu ñu baax ña ci barkeelu ci jeexiti gaa yu baax ya. Te loola du wuuteeg addis bay wax ne deful takk raxla ya lu may jëm ci yetti jàkka, maanaam mu ne jàkka judul joj Màkka ak joj Madina ak Masjidul Aqsa deful takk jëm ca ngirug jaamu rekk, ndax ya ca des ñooyam ci baax, waaye nit ñi nag danañu ca rawante, niki ko Alxasaali yu waxe. Ibnu Hajarin it wax na ci addis bu Hudaybiya fa Urwatu nu Mas'udin waxe ba mu dikkee ca yonent sallallahu alayhi wa sallam di ndaw luy defere si diggam ak mboolooy Qurayshin ya, mu ne wallahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du xaaxtandiku aw xaaxtandiku lu may bu dafa dal ci téngal waay ci ñoom, mu bomb ko ci kanamam ak ci derub yaramam. Bu diglee ñu jëkkante ndigalam la, te saa su dee jàpp danañuy xaw a xeex ca njàppam ma, te saa su waxee ñu suufeel seen kàddu fa moom, te duñu ñawal seenub gis, maanaam duñu xool bu baax ngir màggal ko. Boroom Alfathu nag nee na nekk na ci addis booba la Basiiru ne kenn xamul daal nu tey jii niroog démb jooja ku dul ka gis sunu sëriñ ak muritam yay dëggal, ndax wallaahi daawul jàpp mukk lu may bu dañuy xaw a xeex ca njàpp ma, ba ci bàqam ba nga xam ne sax dafa am lu ca def ca tooy tooyi ndoxum njàpp ma, te kenn du ca taseeg aw loram wu mu tefli mbaa raxasiitum ndabam mbaa póotiitum mbubbam, lu may bu dafa jàppe booba bés mu bokk ca bésam ya gën a neex. Te loola du dara lu may yëgug biir gu nekk ca ñoom, ca lu jógewul ci xamlu mbaa ak roy. La ko waral daal mooy seenu yëg màggug wàllug Yàlla gu ñuy gis ci melow sunu sëriñ ak ci maanaam. Ka ñuy wax Shahrawardiyu wax na ca téere bu ñuy wax Xawaarif loo xam ne lay maanaam moo di ne dafa am benn bés am mbubb moo xam ne sëriñam moo ko ko summiloon rote ci moom. Nee na ma joggi ko ak sama ndëggu, nee na dama lox am lox moo xam ne sama kawar gi dafa taxaw ngir moom ba ma xamee ne mbubbam sama sëriñ ma laa joggi. Nee na waaye nag sant naa Yàlla ci gi yëg lool mooy maanaam niki noonu sunu sëriñ itam mësula junj muritam ya ci ñuy barkeelu ci moom ak di màggal mbiram, waaye leeru ak wóorlikoom ci dëgg-dëgg yu sell ya moo leen not, maanaam moo leen jàpp ñu gëlëm ci moom. Am na ku doy ku ma nettali ne ka jëkk a def lii ci sunu sëriñ doonoon Cheikh Ibrahima Fall, te gannaaw ba sax sunu sëriñ radiyallahu anhu ci boppam moo ma ko nettali man Sëriñ Basiiru. Mu ne dafa àndoon ak moom ci dox ba ñu wàcc ci kër, muy bëgg a julli ci lenn ci gàtte yi Mbàkke Kajoor, mu tàmbali di jàpp, murit ba daldi tàmbali di taatan ak yaari loxoom ndox may rote ci cëram ya di ko naan ak di ko raayoo. Sunu sëriñ radiyallahu anhu nee na bokk na ci kiimaan yene mësumaa gis mukk ku ñuy def lii ci moom, te murit ba it ba tey mësula gis ak bëtam kuy def loolu, mësu koo gis it ci téere yi. Niki noonu la itam seenug suufeel seen kàddu fa moom ak seenug damm seenug gis, maanaam xool ca suuf, yooyu yépp amul lu leen cay xiir lu may kàttanuk ragal Yàlla rekk, booleeg ni moom moo gën a yaatu nit ñi ñépp ak lewet, te moo leen gën a nooy ak ànd, Te moo leen gën a bari ak toroxlu. Kon nag loolu du dara lu may sottiku barkeb ku ñu topp ka, te mooy yonent ci aji topp ja, te ceeñeeri leeru roy ga moo xuuy ca xoli ña koy topp, mu màndal leen ca ñollam cofeel ga ak màggal ga ngir màggu darajay njaati géem la, te moo di yonent sallallahu alayhi wa sallama ak kàttanam gu màgg ga. Teewul nag moom sunu sëriñ radiallahu anhu daan na di bañ loola lu bari ci ñoom, te daan na ci jañanteeg ñoom, waaye nag jomb na ñuy bàyyeeti loola mukk. Li feek aalam ma nga leen di tuddal dëgg-dëggi njaam ga ca matale àqi jaamu ga, ak li feek ay wàllam ña ngay mel xet ci yey feeñ ci taaru belleem ga jóge ci aji yen ji leeru làmp ngën ji mbindéef, leer googa di jóge ci dëgëru ak soppam ak dëggu ak jigéen loom ci moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Wax na moom sunu sëriñ ne: taqaddumul muxtaari afdalil bushar sala alayhi man yaquudu lil bushar taraahu fiya aynu kulli man nasar alayhi taslima la si durri xasar. Jiitu ku ñu tànn te mooy ngën ji mbindéef ka may wommatal ay mbég, Yàlla na ko dolli teraanga. Jiitoom ga bëtub képp koo xam ne mi ngi xool dana ko jëf ci man. Yaari terali ka nga xam ne moo tere sama lor, Yàlla nañu nekk ci moom. Te la nga xam ne moom la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ne ña gën ci yéen ñooy ña nga xam ne bus leen gisee tuddees Yàlla, loola dara taxul mu wax ko lu may am maanaa mu taxaw ci seen jëmm ci wàllu buur ba tedd te màgg akuk màggam. Noo ngi leen di jégglu njuumte yi nga xam ne léeg-léeg mu am ci téere bi, léeg-léeg am baat bu rëcc, léeg-léeg am araf wu rëcc, wala jaawale baat, te dara warulu ko lu dul ak càggante ak liggéeyu machine moo demee noonu. Kon noo ngi yem fii ci bàndab fukkeel bi ak ci bàndab juróom-ñeenteel bi ci xëtum 75 ci xaajum ñaareel bi, di séntu nag bàndab fukkeel bi insha allahu.